Leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Donc, s'il te plaît, madame, tu as fait le pub pour Aouch. Et maintenant, le clinique a volé son rein. Donc, qu'est-ce qu'on va faire pour nos sœurs qui voulaient faire le chirurgie esthétique? Comme clinique là, elle vole les organes. On va faire quoi, maman? Parce que moi aussi, avant tout, c'est mon pays. Avant tout, c'est mon pays. Parce que cette fille-là, elle a dit que là-bas, vous volez les organes. Nous, on a entendu que on a volé une rein de notre sœur. Oui, donc, ban problème laa ci am? Te du mu ngi toog foofu. Nee na beneen clinique bi dañoo sàcc ay organo kii. Kon kay moom clinique am kay dañuy sàcc kay ay organe. Waaw, mu ngi noonu. Non, c'est elle qui l'a dit. Non, personne ne m'amène des problèmes. Qui va m'amener? Yow doo ma bàyyi. Naari nga xam ne lii ñuy def affaire, yow doo ma bàyyi. Naari amuñu clinique de, dañuy ràngu. Maanaam dañuy jël ay nit, jël benn influenceuse, dem fayal ko ci clinique bi, kooku def chirurgie. Bu kooku paree, ñu mën cee am ay clients pour am ci bénéfice. Tey jii man su ma demoon man pour def, ñoom ñoo may jël en charge, fayal ma clinique, fayal ma lépp pour man ma def. Léegi su ma defee, après bu ma paree, man ma indil leen client. Maanaam ñoom ay rangu, maanaam ay courtier lañ. Ban problème laa ci am? Ñii am 107 plainte, du ma ci am benn plainte. Est-ce que yaa ngi dégg? Kooku mu wax noonu rangumaan la. Xalaan moom mu wax kooku rangumaan la. Kooku tubaarikaala benn jeeg bu toog la rek di jël xale yi, def ma benn attention. Bal de fertic, bal de fertic. Yéen a ngi fàttaliku ba ma demee woon da doon yàqal mère bi di wax ay bal. Kon nag c'est son tour, c'est son tour, tuuram la. Kon nag benn rein wu Awus bi, dégg naa clinique bi daa sàcc benn rein bi. Kon notre sœur a perdu son rein. Léegi dañoo sàcc benn rein wam fi mu toll nii. Tapote leen live bi, l'heure est très grave. L'heure est très grave. Bu dul dara tamit, c'est notre compatriote sénégalaise. Yaa ngi dégg? Donc je voulais juste que ngeen jox ko rein bi. Awus Dubaay dañoo dindi benn rein wam. C'est pas si arrêté yéen kon neex ngeen. Dañoo sàcc benn rein wam fa mu tëdd noonu di def si daa mel ni xas si Awus ah luy loolu, ça fait du mal gagne-pain. Kay ku nekk moom da ngay yàqalaate rek. Donc madame Halan, je voulais te dire que Awoush a dit que votre clinique là, vous volez des organes. C'est ça qu'il a dit, Awoush Seras. Oui, waa léegi moom mi toog digg Tunisie di wax naan Aïcha Koné fa mu defee tam dañoo sàcc ay organam. Léegi moom tam li muy wax noonu moom yenu na maanaa. Ah, léegi daal kon moom war naa mën a toog di wax naan Aïcha Koné dañoo sàcc ay organam, te mu ngi koy waxe biir digg Tunisie ba pare dara fekk ko fa. Man ma toog Allemagne gi naan moom dañoo sàcc ay organam, ngeen naan ma ay arrêté. Xoolal ku fi wax arrêté ma miita la nga génn ci biti. Awu Seras. Saytaane ngeen trop waaye kii di toog di wax la muy wax naan Aïcha Koné clinique boobu baaxul, di jël clinique am di ko sang ba mu set. Léegi moom moo fi toog wax ne clinique boobu dañuy sàcc ay organes. Donc c'est Awoush qui a dit que votre clinique, vous volez les organes.
Waaye ay rox si daaw ak taxul ma noppi. Moo ko wax de, nee na clinique bi dañuy sàcc ay organe. Ah, Alaaji Moodu Mbol sama waay, yaa gis ni mettee ci xol. Moo tax nit ki da ngay sóor àdduna du kër. Dangaa waroon a sóor, dangaa waroon a sóor bés bi awus Dubaay. Ma ne ko ci dangaa waroon a sóor bés bi. Nekkul loo bëgg a baaxal mu baaxal, loo bëgg a bonal nga bonal ko, loolu mënta nekk, c'est impossible. Aw seeraas yee na saf sap madame Ndiaye. Man kay fi mu toll Ousmane Sonko laa bëgg a woo pour mu dimbali ji ko, parce que naar yi dañoo sàcc benn rein bi. Loolu laa dégg de, loolu laa dégg de, dégg naa benn rein bi dañ koo coppati de. L'heure est très grave, tapote leen live bi, nee nañ ça ne va pas. Dégg naa benn rein bi dañ koo génne. Awu seeraas, naari coppati nañ benn rein bi de. Ah, doy na waar. Moo tax tubaarikàlla gouvernement bi nañ. Waaw, caga Allemagne bay nga wax ay bal. Loolu de taxul ma découragé. Fi ma nekk nii, xanaa xamoo foofoo baax. Boo gisee ñuy ñëw ci faux compte yi nii di allumer, xamal ne fi ma nekk baax na. Fi ma nekk nii foofoo baax. Ah, ban effet la def yii? Fii kay nag moom effet kay amu fi. Fii kay gàccaa fi am ak toroxtaange rek ak rus. Ah, xale bi doon wax ne dafa jekk, dafa nooy, moo dem def tubaarikàlla, ñu tër ko nee nagu seeraas di ko defal chirurgie esthétique ba sàcc benn rein wam. Ah, wax dëgg Yàlla yonent bi, fii moom benn effet amu fi. Effet kay tubaarikàlla, man mii toog sama kër uuf sama njaboot, kenn xottiwu ma, kenn ñawu ma, kenn defu ma dara. Man mii man maay def effet. Waaye moom mi ñu ubbi sàcc ay organam ba jël rein wam bàyyi ko benn rein. Ah waaw, ba pare wàññil ko ñetti paanu garangaalu gerees. Ma ne ko ba pare ñu wàññil ko ñetti paanu garangaalu gerees, ubbi wàqee. Ba pare dégg naa naar yi dañoo jël ci graisse gi, Alaaji Moodu Mbollu, def ko ci ay sachet, congelé ko. Congelé ko pour bu ñu amee ku mel ni rox rek, ku amul graisse, tubaarikàlla, ñu sottil la. Boobu chirurgie boo xoolee baat bi ndeysaan day forcé. Man maa tax mu génn live, mais ndeysaan baat bi amul sax force. Mu leer la ne kii naan dangaa jëfaru. Ah waaw, damaa jëfaru kay. Sànq de nee na ma xanaa dëmm nga bu ma lekk. Waaw, dama koo fay borom rek, dama koo fay borom de, borom rek laa ko fay. Yéen a gis ni mettee, ku ñu fay sa bor nga mer. Man doomaraam laa, dara safuma. Xale bi ma bëgg a allumer, dama lay allumer. Dégg naa dañoo lelli copparet bi yóbbu. Alaaji Moodu Mbool, dégg naa naari lelli nañ copparet bi, lelli wàll benn rein bi. Wooy, di Yàlla bu mu jeex. En plus dégg naa fa mu tëdd mu ngay xémbali ndax sawukaay bee bàyyi daa. Xam nga chirurgie bi ay raakool lañ lay dugalal pour booy saw mu di fi jaar. Ah. Ah vraiment, yee faux compte yi mer nañ. Modou Mbolu, faux compte yaa ngi wax ay bal.
Faux compte yaa ngi wax ay bal muté rek. Yow bàyyi ma.
Faux compte yaa ngi wax ay bal.
Seen commentaire yi laay xool, dañoo soof. Gàddu seeni faux compte ñoo toog di wax lu leen saf yabaat.
Grave. Rox sël maa mën, maa ëpp doole.
Xam nga da ngay bëgg ma arrêté. Eh SNIS, xaaral ma lijjanti kii.
Waaw, ok. Ami nday, ami nday de, xol bi dina dagg ba jeex rek lii. Ba pare xale bu ndaw yow, xanaa bi ngay dem tàgguwoo say mbokk? Am nga ay mbokk, sa yaay ngi dund, sa baay ngi dund. Lu tax tàgg danga boo leen tàgg woon duñ la bàyyi nga dem de, ndax chirurgie moom du yëfu nit. Boo bëggee dégg dëgg rek, du yëfu nit de. Nit ku mat nekk nit doo chirurgie. Luy loolu, Yàlla ni mu la sàkkee nga ne déedéet, du noonu, du bii bii, du yooyu. Waaw, Modou ku fi bind négatif rek xoolal.
Waa léegi wuyu ma, Alaaji Moodu Mbollu.
Noq ci biti.
Alaaji Moodu Mbollu.
Bloqué rek, waaw. Ñëw.
Waa léegi moom tubaarikàlla macha Allah, dane man damaa dem ba foofu, nit ñi ne man kenn duma chirurgie. Ma chérie, moi je travaille dans la santé, man ci santé bi laay liggéey ma chérie. Man sama bilan wóoluma ci Afrique, man sama bilan Allemagne laa ci wóolu. Kon man nan laa mën a dëkkee Allemagne naan damay dem defi ji chirurgie, bëgg a dem ba foofu naan damay def bilan? Yow kay, yow yaa amul carte Krankenkasse, parce que Dubaï amoo carte booy fajoo, moo tax nga dem ba foofu pour def bilan, parce que amoo carte boo xamante ne da ngay mën a dem def bilan gratuit. Moo tax yow nga ñëw ba foofu ñu tër la comme nag di la defal foofu bilan ba ngay xam say résultat. Est-ce que yaa ngi dégg ma chérie? Man je vis en Europe, yow nekkoo Europe, amoo carte boo xam ne boo feebaree da ngay dem faju. Moo tax nga dem ñu tër la foofu pour defal la say bilan. Dégg nga? Ba pare man chérie, bilan sax soxlaw ma ko, parce que fi may liggéey chaque année damay def Betriebsarzt. Waa léegi waa kon damaa soxor, kon tey dina neex.
Nein, ich weine.
Des moments chirurgie bi daal tubaarikàlla macha Allah, ngeen ñëw ak seen faux compte yi. Lii may wax dama koy wax jooy ba wadd. Mama naa Dubaay ma ca Tunisie jamono jii benn rein bi dégg naa dañ koo jël de, l'heure est très grave. Tapote leen live bi. Yaa ngi dégg? Yaa ngi dégg? Mama naa Dubaay benn rein bi dañ koo jël. Léegi nag képp kuy compatriote di sénégalais nañ ko dimbali gaaw, parce que balaa moo gën a garaaw, parce que naari sàcc nañ benn rein bi. Instant bii may waxee bu nga ca Tunisie ñu tër ko comme nagu seeraas yi. Nagu seeraas dañ koo tër, tër nañ ko, chirurgie nañ ko, ay parteem am na yoo xamante ne dañ ko cee jël, sàcc nañ ko. Fi mu toll mu ngi commencé déquincer déjà te dara xewul. Taal na live sànq te chirurgie bi wéragut. Est-ce que yaa ngi dégg? Léegi nag moom moo fi toog ne clinique bi dañuy sàcc ay organes. Kon nag dem na tubaari kàlla, am na lu ñu jël ci ay organam, ça ne va pas. Te bu dul dara sax sénégalais la. Est-ce que yaa ngi dégg? Kon mama naa tubaarikàlla, sa chirurgie bi nga bëgg a baaxal mënoo fexe ba baaxal ko, te du fi baaxe te man ma nekk fi. Da nga mën lu bon, nga mën lu ñaaw ma chérie, lu bon ñëpp a ko mën. Yaa ngi dégg? Bis bii rek laa doon xaar pour ma fay la sa bor. Xam nga da ngay toog di dénigrer loo xam ne xamoo woon ne tey jii di nga ci, xamoo woon ne tey jii, xamoo woon ne tey jii di nga ci am soxla. Waa te du nee nga Aïcha Koné dañoo sàcc ay kiyam, organam. Yow tam fa nga fa Aïcha Koné defee, fa nga defee, yow it sàcc nañ say organe, parce que sa benn rein jël nañ ko. Léegi laa am nouvelle bi, léegi laa am nouvelle bi. Aw seeraas benn rein wam dañ koo jël, naari jël nañ benn rein wam. Graisse gi nag tubaarikàlla naari wayal na ñetti paanu graisse lañ génne. Graisse gi sax sàcc nañ ko. Xam nga moom ndeysaan moom dafa sakkan. Xam nga moom regroupe dafa sakkan, macha Allah, dafa sakkan. Naari nag bi mu demee dañoo profité ci moom. Graisse gi jël nañ ci ñetti paanu garangaar, yenn yi dañ koo dugal ci seen frigo yi pour bu ñu amee keneen ku ñuy chirurgie ku mel ni rox ku amul graisse nii pour ñu may ko. Waa moom lii moo ko dal instant bi Tunisie, l'heure est très grave.
L'heure est très grave. Sàcc nañ benn rein, jël nañ tamit tubaarikàlla graisse am. Ok, fi mu toll nii dañ koo chirurgie, matagul 2 jours mu ngi taal live, mu ngi wax te li nga bëgg a baaxal munoo fexe ba baax. Jël nañ ay wàqam, jël nañ ay graisse am, macha Allah. Xam nga moom dafa sakkan, dafa mat nit. Sama cat ak sama catu moroom añu nday boole laax bi. Ok, rein ba jël nañ ko, organe yi am na yuñ ci jël, mais instant bi comme rein bi rek laa am nouvelle que ne rein bi lañ sàcc, benn rein bi moo tax nag yeneen organes yi xamaguma nu muy demee. Nañ ko may battement ba fii ak une semaine, ça ne va pas. Yow li ngay wax aw Aïcha Koné, Aïcha Koné doomu jàmbur la. Li ngay wax noonu Aïcha Koné, barke yonenti Yàlla mu xamee lu raw Aïcha Koné mën na laa dal. Yaa ngi dégg? Lu raw Aïcha Koné mën na laa dal parce que ubbi nañ la ba pare, xamoo say yan ak cër ak cër ak cër ak cër lañ jël. Ma chérie, bokkatoo ci gem bi léegi, genn wàllu nit nga. Nee naa la genn wàllu nit nga. Eh, nicht alles du essen ya. Nee naa la genn wàllu nit nga. Waaw, nii laa koy jàppoo ak yow. Foo taalee ma fay, foo fayee ma taal. Wax dëgg Yàlla ak yonent bi, commentaire bu négatif ak rox si daaw ak taxul ma arrêté. Ay rox meer bu soxor ak taxul gam ABC taxul ma arrêté. Waaw kay, genn wàllu nit nga, bokkatoo ci. Ubbi nañ la ba pare, la nga mënoon mënatoo ko, ay comprimé à vie. Yaa def chirurgie, mënatoo fee rafetal. Xale yi def chirurgie yépp kenn assumé wu ko. Ku ci nekk day ñëw naan fii laa wàññeek, defuma sama taat ak defuma sama kii. Barki dem boo njaay am na benn xale bu demoon naan non, sama biir laa wàññeek. Et chirurgie, c'est sûr. Yaa ngi dégg? Chirurgie, c'est chirurgie. Man nu ma mënti mel tamit maa la tane, tanew ma la sax, dama laa gën. Man samay ween tubaarikàlla bu la paxee it bàyyi naa ko noonu, bàyyi naa ko noonu aw seeraas.
Mein Handy.
Ja, du darfst schon. Welche diese oder? Ja. Bu ma ñaawee bàyyi naa sama ñaawaay. Yaa ngi dégg? Sama lèvre yii, boo sañoon am lèvre yu toll ni man. Man ay lèvre pulpeuse laa am. Yàlla may ma gémmiñ bu yaatu, ma nekk jigéenu wërsëg. Comprendre nga? Sama lèvre yi boo bëggee ma dagg may la nga boole ci say bos. Bërki dem ba ma defee sama nacré bu rouge bi, tubaari kàlla namatuma benn caga bu nekk ponti. Dama pulpeuse. Ñu ngi may woo dibi nagu seeraas. Lèvre yi aw ma dara lu ma ciy defar. Xanaa bu ma doon defar kay, tubaarikàlla, sama coppret laay defar. Awus, bu ma doon defar sama coppret laay defar. May wax mu naan daa dem pour def ay lèvres. Man yan lèvres laay def? Man Yàlla may ma ay lèvres pulpeuse, lèvres yu mel ni jàmm. Sama nagu seeraas, ay lèvres pulpeuse laa am. Est-ce que yaa ngi dégg? Man samay lèvre, lèvre pulpeuse. Sama lèvre yi aw ma dara lu ma ciy defar. Yow kay dangaa def erreur, dangaa waroon a wax ne Rox dafa dem pour defar taatam, parce que man damaa tàpp. Et laay sayes, dangaa waroon a wax ne damaa dem pour defar sama tàpp. Xam nga man moom, man damaa tàpp. Man moom ku ne xam na ne man damaa tàpp. Mais lèvre yi moom amul sikk vraiment, parce que ay lèvre pulpeuse laa am. Man su ma demoon ba ay Tunisie, duma leen wax defaral leen ma ay lèvre. Dama naan leen kay sama tàpp gi ma tàpp, dama bëgg ngeen cekkatil ma, ma am taat. Waaye ba nga waxee lèvre yi rek fa nga yàq, parce que man ay lèvre pulpeuse laa am. Bañ naa ko ba copain ma am danaan ma tu as des jolies lèvres. Su ma ci defee lipo lèvre nii ba muy toq, oh my God, oh my God. Te jigéen gémmiñam day yaatu. Waaw, parce que quand tu as une grande bouche, tu manges la banane et les deux œufs. Te man damay lok nen yeeg banane yépp, benn lump laa koy def. Est-ce que tu connais gorge profonde, ma chérie? Est-ce que tu connais gorge profonde? Awush, xam nga gorge profonde?
Boo bëggee sa jëkkër comme ni nga koy waxee, yooyu ngay jaay naan man nag yooyu soxlaw ma ko, parce que tubaarikàlla, je mange la banane et les deux œufs, j'ai une grande bouche, moins de 18 ans. Kon lèvres yi aw ma dara lu ma ciy wàññi wala lu ma ci yokk, parce que je me sens que j'ai des belles lèvres pulpeuses yi nga xam ne ñoom Kim Kardashian dañuy fay ay milliards pour dem ñu injecté leen pour ñu am. Xale yaa ngi fay ay millions pour dem ñu pikiir leen pour ñu am ngand. Man Yàlla may ma ko naturellement, may dem di ko wàññi pour lan? Yow kon wéroo. Yow ba nga waxee ay chirurgie lèvres, ay reetaan damaa jàpp. Ma chérie, yow yaa fi chirurgie. Man instant bi duma sa morom, genn wàllu nit nga. Ubbi nañ la, sàcc nañ sa benn rein, tubaarikàlla, wàqi nañ say wàqi, teg ñetti paanu garangaalu gerees. Kon da ngay tëj sa lëf rek nga toog noppi. Ma chérie, yaa ngi ci ginnaaw, bokkatoo fi, mënatoo fee sensibiliser, mënoo wax lu nit ñi dégg. Chirurgie boo ko xasee ba def Sénégal jeex na. Boo waxee dañ naan la toppal, tu n'as pas naturel. Loo def dañ naan la naturel. Te boo ci xasee ba def rek jeex na, da ngay accro ba pare, amoo xaalis pour toppatoo bi ci war. Nagu seeraas bi rek ngay dégg. Duma la wàcc benn yoon, nii laa koy jàppoo ak yow. Bu yeboo naa wàcc sama bopp, bu ma xëyee di la cottal, bu ma gontoo di la cottal. Amatoo condition, nagu seeraas bi c'est fini. Ay sama geres laa coppateeg, ay sama lii laa coppateeg. Mosoo gis ku chirurgique ba assumé ko. Ñoom ñëpp dañuy wax naa non, dindiw ma dara, yokkuma dara, noonu la. Mais chirurgique, c'est chirurgique, ma chérie. Amoo confiance en soi. Man mii nga doon xas naan aw ma confiance en soi, man mii nga doon xas naan ma damaa ñaaw, man mii nga doon xas naan ma mère bu la. Ah, mère bi de tey moom bio la. Mère bi bio la de, mère bi bio la. Gañe naa bureau de vote yëpp. Rox rek maire bio bi laa bëgg a dégg. Maire bio bi rek laa bëgg a dégg. Maire bi nga xamante ne tubaarikàlla niinul, taxut, yokkul, wàññiwul, macha Allah, 1 mètre 77, accouchement deux enfants, césarienne normal, taille bu normal bi, taille fine, maman na ventre aplakali, ventre plat. Maire bio bi rek laa bëgg a dégg. Ma di la wax ne la, ma chérie, man nag loo ma mënti wax baax naa. Ay sida zeveli kii laaraak am na daal lu mu wax, sida xaw ma paralysation wak sida vorolisation wak sida prolongation wak, lépp laa ci yemale. Amul benn problème, j'accepte. Loolu taxul man ma arrêté. Waa comme macha Allah rek am naa sida ba maa ngi liggéey, ba maa ngi jokkalanteeg nit ñi, maa ngi pikiir ak a roof ak a génn ak sama doom itam di jaxasoog ay nit. Kon almaa yi nag ñoom baax nañ. Waa ñun dañoo supporter suñu sida, ñun ñuy wàll ñëpp. Kon alhamdulilah, comme ñun moom bàyyi nañu ñun ñuy mélangé wu ak nit ñi ba pare, xale yi di dem tamit, macha Allah, tam ci école yi tamit. Sama doom yi di dem ci famille Faraw Fall Gruske, liggéey ci digg dëkk bi, di jaxasoog nit ñi, di àndandoog nit ñi resto. Ñun kenn beruñu. Kon ñun suñu sida alhamdulilah. Ba pare xale yi tamit ñu ngi nekk ci école allemand yi. Kon bii sida ku koy am bu ko coppati, d'accord naa. Waaye yow moom bokkatoo ci nit ñi léegi, genn wàllu nit nga. Te moytul wax yu bari yi, parce que da nga def léegi opération chirurgicale nga def, nekkatoo même personne bi comme avant, nekkatoo comme même personne bi. Déedéet, yu bari mënatoo cee bokk, bokkatoo ci yu baree bare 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 bari. Waaw, bokkatoo ci de. Non, moom bosam moom moo garaaw, parce que moom 130 kilos la. Moom li ñu wàqi moo bari. Moom xanaa war nañoo dindi lu tubaarikàlla lu tolloog 25 kilos ci moom. Moom kilo yu naari jënd ci moom dafa bari, parce que dafa ñëw rek ñu ne ah, tey moom am nañ nag, tey moom nagu seeraas bi ñëw na. Naar yi dañoo profité ci moom, dañoo sàcc benn rein bi, wàqi, génne ñetti paanu graisse, jël yeneen yi denc ko ci frigo pour bu ñu amee ku mel ni rox koo xam ne amul graisse, amul ndaw, buñ koy defalaat chirurgie ñu mën koo kiyal. Moom loolu lañ ko def. Bi liñ ko def dafa metti. Yaay de moom moo may woo Zozo.
Moom liñ ko def nii dafa metti. Te wax dëgg Yàlla ak yonent bi, parew ma pour arrêter, ma chérie. Waa Rox sida taxul ma arrêté, Rox AVC taxul ma arrêté, ay Rox bi mu ñëwee Tunisie nena nii ak nena naa taxul ma arrêté. Yow génnoo di génnoo Tunisie, demoo ci mool yi, filaale woo sàjjoo. Lii rek moom moo lay won. Da ngay génn dem ci dëkk bi, jël sa taxi, dem ci super market yi, dem ci centre commercial yi, dem xool loo xam ne amul sa dëkk pour nga jënd ko foofu. Ma chérie, yow dañ laa jëlee ci aéroport bi rek, taxañ la directement ca clinique ba. Donc je voulais parler avec madame Xel. Madame Xel, tu n'as pas respecté notre influenceuse. Si tu respectais bien notre influenceuse, tu le mets dans un bon hôtel et tu le laisses reposer dans 2 jours, 3 jours, après tu fais l'opération. Mais vous la prenez comme ça, comme le xar bali bali, comme le taureau de Seras, comme le taureau de Fora, et vous l'amenez directement à la clinique. C'est quoi ça, cette bassesse? Il faut respecter notre influenceuse un petit peu. Nagu Seras bi ci aéroport bi lañ ko jëlee, ci nag ci aéroport bi lañ ko jëlee, yóbbuwuñu ko hôtel, directement clinique ba lañ ko yóbbu rek tër. Rendi rek jéggi, rendi rek jéggi. Nagu seera woo, xoolal niñ ko jëlee noonu ci aéroport bi noonu ak sapo beeg manteau bi, directement ca clinique ba, ca clinique ba rek tër. Bi ñu tëree rek ubbi, daa di saañ bakkan yi, commencé jël ko, jël raccord yi, jël ràbb yi di ruux. Xam nga chirurgie bi da ngay ruux, ñu jël ràbb yi di ruux, ñu ruux a ruux a ruux a ruux, aspiré. Dégg naa bi njëkkee ruux graisse gi rek, biñ kiyee noonu ba segg, dégg naa benn paanu garangaal lañ def. Docteur bi ne: "Ah, kii de bëri na graisse, kaa leen di kiyaat, indiwaatal yeneen ñaari paanu garangaal, muy trois. Bu ko defee ñu mën a réserver ñaari paanu garangaar yi pour en tant que beneen yoon, pour beneen yoon bu keneen ñëwee te amul graisse." Naari nag dañoo profité ci moom. Noonu lañ def. Biñ demee ruux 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 ruux, daa def ñetti paanu garangaalu graisse. Xam nga booli laax bi nag, tubaarikàlla, macha Allah, dafa rëy moom, comme regroupement familial, añu nday. Ah, añu nday, ñu ne: "Ah, tey de am nañ moom nagu seeraas, tubaarikàlla." Ñu ne ko nag bi ñu indil, macha Allah. Ñu profité ci def ñetti paan, daal di jël leen li coppati ko. Xam nga ween yi da doon bale mbedd mi. Ñu ne léegi nañ dagg ween yi. Léegi buñ daggee ween yi, buñ jëlee desitu ween yi, daal di koy taf ci copparet bi. Noonu lañ ko def, fu ne ñu dagg, fu ne ñu ruux. Ñu pare nag teg noonu, tegal ko Sénégalais yi, jël benn rein ba sàcc ko, bàyyi ko mu toog. Fi mu toll, la dépression à de l'heure. Yaa ngi dégg nagu seeraas bi nga dem ñu tër la noonu. Yow waa Tunisie respecté wuñu la, ndax buñ la respecté woon dinañ la bàyyi 2 jours nga noppalu. Seede Yàlla. Kii nee na loo ci xamul, li mu wax yépp dafa tiit. Ah, dafa tiit kay, ndax am na benn instant mu ngi naan ma dëmm bi bu ma lekk dëmm bi. Waxuma la lekk sax de, waaye yaa gis ni mu mettee. Chacun à son tour chez le coiffeur. Dama moome vent. Chacun à son tour chez le coiffeur. Seede Yàlla, yaa gis ni mu mettee ci xol. Man dara safuma, man amoo dara loo may waxal, man amoo dara loo may waxal, parce que man booy Pikine laa. Man bi ma demee encaissé naa, def sama pip, te man kenn tëruma comme nagu sarax, parce que man damaa yor ay doom. Maa ngi dégg nga naan ay chirurgique saraxu. Man dinaa saraxu chirurgique. Xalan mu ngi may dégg.
Gratuite ñëwal. Moo tax man bi nga nee dangaa fay, man dama tiit, parce que man dañ ma doon wax ne ma kaay ñu defal la gratuite. Man moo tax bi nga nee dangaa fay, man dama choqué wu. Est-ce que yaa ngi dégg? Ma toog xalaat sama doom yi rek, vraiment wax dëgg Yàlla, ma ne ko non, bàyyil ma dem toog xalaataat. Lii laa ko wax, mu ngi may dégg. Man duma fen, man duma saraxu, man duma exploiter nit. Man ci lépp lu ma amul soxla rek, aw ma ci soxla. Tey bu fekkoon dama nekk nit ku mën a koo xam ne damay profité, mën naa cee profité, mais man nekkuma profiteur. Nekkuma profiteur. Yow nag am nga gratuite sa chirurgie, assumer ma chérie, assumer. Nekkatoo comme na nga meloon, te après ngay xam conséquences yi. Genn wàllu nit nga léegi, da ngay jël les comprimés de l'heure, da ngay jël sa comprimé ba keroog ngay dee. Te nag chirurgie bi day am benn instant ça ne va pas hein, day am yoo xam ne day nor yu noddantiwaat, am yoo xam ne day yëngatu, parce que ràbb yooyu ñuy ruux mën nañ koo ruux ci foo xam ne mën na bënn, am ay infection yoo xam ne ci biir lay nekk, ci góom yoo xam ne ci sa biir butit lay nekk te doo ci bàyyi xel. Te mën nga dem ba benn instant muy infecté, mu def la comme genre fibron. Yaa ngi dégg? Biir boo ko daggee, biir bi day ñëwaat. Waaw, biir boo ko daggee wàññi ko, mayaat naa la 3 mois, sa biir bi day ñëwaat. Waaw, naturel on vivant, naturel loo te mësoo naturel. Yan 4 millions la fay? Kii daa yor 1 million bay yor 4 millions, kii daa yor lu mu lekk. Parce que ñoom bu ñu lay defal loolu lañ lay wax, waxal ne dangaa fay. Dama leen di wax ñoom seen liggéey. Health Travel moom mu wax, Health nekkul docteur, Health courtier la, maanaam courtier médecin yi la. Dafa am ay clinique yoo xam dañoo nekk foofu te dañuy def chirurgie te amuñu client. Léegi Health dafa am benn agence wala Glam Travel dañuy am benn agence, ñoom ñooy moom agence bi. Mais tey dañuy gis benn influenceuse, buñ ko gisee ne la dañoo soxla pub, léegi da ngay ñëw ñu defal la pour yow nga attirer ñu, nga indil ñu ay client. Est-ce que yaa ngi may dégg? Ñoom buñ la jëlee, dañ lay jël boole la ak seen chauffeur. Boo bëggee ñu fayal la hôtel, fayal lépp, yóbbu la ci clinique bi nga def. Léegi yow boo defee après nag, ñoom ci yow photo yi ñu lay photo ak li ñuy dugal ak ci résultat yi pour ñeneen ñi mën leen a contacter. Dañ koy defal Ivoirien yi, di ko defal Congolais yi, di ko defal ñëpp. Ñëpp, kenn fayalu ko. Barki Seydina Mohamed, fayul, day fen, du dëgg, fayul. Billaahi fayul, foofu amul fay. Bu ngeen weddee ngeen laaj ko influenceuse sénégalais yi nga xam ne jot nañoo dem, fayuñu. Fayul de, day duul de, day sagal boppam parce que duulkat la. Kii daa yor lu mu lekk. Waa léegi moom bu fayoon, est-ce que dinañ ko caméra? Boo fayee kenn du la caméra. Eh, boo fayee kenn du la caméra, boo fayee kenn du la jël vidéo, boo fayee kenn du génn sa kanam. Eh, xale yi dem di fay en discrétion, ñooñ dañuy dem ñu defal leen, ñu ñëw toog te kenn du leen gis. Moom ñàkk bañ a fay moo tax ñu solal ko blouse bu bële bi ba pare photo ko. Ba pare defal ko vidéo, daal di koy dugal ci page bi ndax fayul. Bu fayoon kenn du ko caméra. Yéen tam du ngeen nekk ay nandite tuuti.
Guck, da kann man sehen. Digga.
Max maa di su du ngeen nekk ay nandite tuuti.
Ich will die 10 bitte.
Yow kii bu fayoon dinañ ko tër comme nagu Seex Béthio yi. E laay sa yes bi. Kii bu fayoon dinañ ko tër comme nagu Seex Béthio yi. Kii bu fayoon dinañ ko jël teg ko ci chaise boobu caméra ko. Kii bu fayoon dinañ ko topp ba ci bolok bi di ko caméra. Ñàkk bañ a fayee tax ñu topp ko ba ci bolok bi di ko caméra. Yéen gëm ngeen duulam yi. Xale yi dem di fay, kenn du leen caméra. Moom gratuite la moo tax ñu topp ko nii caméra ko, te ñàkk bañ a fay moo tax ñu jëlee ko ci aéroport bi rek yóbbu ko carrément directement, yóbbu ko ci clinique bi.
Dama leen di expliquer xale yi nga xam ne dañoo yor xaalis bu ñuy ñëw pour def chirurgie. Xale yi yor xaalis comme bu ñuy dem ay Turquie. Dama leen di wax, man am naa ay copines yoo xam ne fee lañ defee Turquie. Kaay ma wax leen tey, may ma nii tuuti. Non, non, su may focus tam du léegi. Xale yi nga xam ne tey Tey dama leen di wax xale yi nga xam ne tey dañoo yor seen xaalis. Déggoo ma ne la, xale yi yor seen xaalis di dem Turquie. Turquie da ngay dem Instagram. Boo demee Instagram, boo leen contacter, déglu leen ma bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, ma wax leen. Boo leen contacter Instagram, léegi dañ lay laaj lan nga bëgg a def, liposuccion wala abdominoplastique wala baby L wala 360 plus baby L wala liposuccion plus xaw ma lan ak lan. Léegi après dañ lay wax, boo leen waxee yow influenceuse nga, xam nga lan lañ lay wax? Yónnee ñu sa Snap wala nga yónnee ñu sa TikTok, ñu xool yan dëkk ñoom ñoo lay follow, ñoom ñoo lay gën a suivre. Xam nga tey boo duggee nii sa TikTok, di nga gis tey ñu ne la Sénégal 70% ñoom ñoo lay suivre, France 2% ñoom ñoo lay suivre, wala ñu ne la Espagne 4% ñoom ñoo lay suivre, wala ñu ne la léegi loolu boo ko xoolee noonu sa TikTok, loolu moom lañ lay laaj pour nga fotol leen ko, ñu xool yow ban dëkk ñoom ñoo lay suivre. Léegi boo leen fotowee, yaa ngi dégg, soo leen fotowee loolu, bu ñu xamee ne yow influenceuse nga, bu dee Turquie mën nañ laa wàññil benn 1000 euros, mais plus photo dañ naan la mën nañ la ko defal 4000 euros, mais dañ lay photo, maanaam dañ lay photo génn sa kanam, ñu defalee la ko 3000 euros, mais dañ lay photo génn sa kanam. Déggoo ma de, moom lañ lay proposer. Léegi yow bu fekkee d'accord nga loolu, ñoom ñu photo la, ñu wàññil la ci tuuti, noonu lay demee. Mais bu fekkee nag soxla woo pour ñu wàññil la, da ngay dem nga fay 6000 euros wala 4000 euros. Boo ñëwee, oto bi moom moo lay jël si, nga yóbbu la hôtel, nga noppaliku, après nga dem nga def sa opération. Boo paree nga noppaliku, nga def sa kii, après nga ñëw nga toog sa kër, kenn du la photo, kenn du la filmer, parce que fay nga, kenn du la photo, kenn du la filmer. Tunisie tam noonu la demee. Yaa ngi dégg, koo gis ñu photo ko, vidéo ko, filmer ko, dugal ko, xamal ne fayul ñaar dërëm. Man maa la wax lii. Xale yor xaalis dëgg dañuy dem jël seen hôtel, dem ndànk, ñu def seen chirurgie ndànk, ñëwaat toog. Am na ci TikTok bi ñoo xam ne dem nañ fay seen xaalis, jël seen hôtel ba pare ñëw toog. Bu leen neexee ne seen tee lañu naan, ndax kenn tegu leen bët. Mais ñoom ñi nga gis ñuy sol seen blouse yu bële yépp, fayuñu ñaar dërëm. Kon duulkat bi bu waxee dafa fay, waxul dëgg, fayul. Walaakaana la, amul lum fayee. Léegi day bëgg a wax loolu parce que kim koy defal, yaa ngi dégg, kim koy defal moo naan ko il faut da ngay wax ne nit ñi da nga fay, parce que boo nee tey gratuite la, beneen influenceuse mën na ñëw ne gratuite, mais fayul de. Billet avion bi jëndu ko, jëndul dara. Kii benn valise am rek la gàddu dem, parce que proposition boobu moom day fen. Même yeneen influenceuse sax buñ ko déggee dinañ xam ne day fen, du dëgg. Fayul dërëm parce que moom moo fa mujjee dem, ay moroomam dem nañ fa, ay Sukayna, Sukayna dem na fa, Sukayna dem na fa. Yaa ngi dégg, Kumba mu ndaw temps yi la fa jóge. Yaa ngi dégg, Ndayaa Nogoy bete bete temps yi la fa jóge, ak ñeneen ak ñeneen. Kon moom nan la mën a tëbee ñu photo ko ba pare, defal ko caméra, filmer ko ba pare, mu naan moom dafa fay? Loolu kay c'est impossible, day duul, day duul. Fayul ñaar dërëm. La muy lekk ak la muy naan sax naar bee ko jënd jox ko ko. La muy lekk ak la muy naan sax naar bee ko jënd jox ko ko. Xottu valise am boobu bu ko weesoo moom la fa yóbbu. Barke Seydina Muhammad, fayul. Te lii nii ma leen wax, bu ngeen bëggee di ngeen toog ngeen laaj ko influenceuse yi nga xam ne jot nañoo dem ci kooku. Maanaam publicité la, fayul, fayul, tout est gratuit. Man mii proposé nañ ma ko, man lépp lañ ma proposé, billet d'avion, hôtel ak defal la gratuite.
Billaahi wallaahi wal kitaabi ak Yàlla bu ma fanaan defal la gratuite. Te ba pare am na ci ñoo xam ne sax dañ leen di yóbbu, jëndal leen ay yére, jëndal leen ay sërica, boole leen ak chauffeur, ñu visiter dëkk bi gratuite. Man maa la wax lii, gratuite. Comme ñi nga xam ne amuñu bu baax des fois nii. Glam mi, Glam am na ñum fi jël yóbbu leen, fayal leen hôtel, jëlal leen billet avion, may leen ay téléphone iPhone, defaral leen, may leen xaalis, jëndal leen ay yére, jëndal leen ay daal, jëndal leen lépp gratuit. Kon duulkat bi nan la mën a xëyee naan daa fay 5 millions ba pare chirurgie sax dafa matul 5 millions? Turquie gi sax nga xam ne ñoo mën fayuñu sax 5 millions. Turquie bu baree ba bari 4000 euros wala 5000 euros. Te 5000 euros yi boo moytul ween ak taat lay doon. Ba pare hôtel ci lay bokk, billet d'avion bi ci lay bokk, inclusivité lay nekk, inclusivité lay nekk. Turquie rek 6000 euros, sa billet d'avion, sa lekk ak sa naan, jour ba nga fay dem, hôtel baak yépp ci lay bokk. Man maa la wax lii. Jógeel États-Unis nga bëgg a dem nga defar sa taat Turquie, 5000 dollars ngay fay yoo xamante ne sa billet d'avion ci lay bokk. Boo ñëwee oto bi lay jël si, hôtel bi ci lay bokk, sa lekk ci lay bokk, sa naan ci lay bokk. Te 5000 euros bu matee ay 3 millions 500 ci layam, xaw ma 4000. Kon yow noo mën a fayee Tunisie gii 5 millions? Duulkat bi xamoo sax prix chirurgie esthétique. Looloo lay won ne duulkat nga. Nga foog ne danga naan 5 millions mën a duul. Yoroo loo lekk, yoroo loo naan, gratuit ñu tër la nagu seeraas bi, nagu seeraas bi gratuit ñu tër la. Waaw kay, France sax pour les dents, dégg nga, ak bëñ yi. Tu fais pas. Waaw, maa tey. Waa léegi daal moom kon suy wax daal, kon moom dafa war a wax léegi. Rox bu tontoo daal, Rox daal laa wax, moom mooy dëmm bi. Man seen yi ngeen di commentaire, man lijjantiwuma loolu. En tout cas man damay génn wax ba mu neex. Après moom lu muy wax loolu moom lay engagé. Parce que barki dem boo njaay bi mu fiy toog jàpp yaayu maam Njaay di ko wax wax yu ñaaw te mu nekk maire, te ngeen koo demoon di ko tapoteel, ngeen ànd ci ak moom. Barki dem boo njaay bi muy jël ay fétiche jàmbur yi fii di wane ay fétiche jàmbur fii, da ngeen cee àndoon. Kon nag tey du ñëw man ma am occasion bii tey nga xam ne dafa dem Tunisie ñu sàcc benn rein wam, ngeen bëgg ma nëpp nëppal ko, loolu mënta nekk. Waa bu dul dara sama mbokku sénégalais la te duma ko seetaan noonu. Te xam nga rein dafa sax ci xol. Ah, wax dëgg Yàlla. Waaw, bu demee ñu tër ko jël benn rein wam, ma jot nouvelle bi léegi ñëw di leen ko wax, du ngeen ma apprécier. Loolu kay jarul ay saaga ki xuloo ak loolu noonu garaawul. Mu ngi noonu, dafa dem defi chirurgie, ñu jël benn rein bi. Fi mu toll nii ça ne va pas, elle est traumatisée. Live bu ngeen ko seetaanee sànq, live sànq bi ngeen xam ne ça ne va pas. Baat bi sax mu ngi forcé nii di wax et tout, mais ku ne xam na ne ça ne va pas. Yaa ngi dégg? Waaw, ça ne va pas, l'heure est très grave. Ah, maa ngi direct YouTube, maa ngi nuyu waa YouTube bu baax a baax a baax, di leen wax rek suñu mbokku compatriote bi aw Dubaï, la vache folle de Dubaï, nagu Dubaï bi, éléphant wu Dubaï bi, maanaam dafa amoon problème ci mbàqam ak ci physique am ba tax mu dem Tunisie naan day def dem def chirurgie fa. Dañoo sàcc benn rein bi foofu, organe yi. Waaw, dañoo jël benn rein wam. Fi mu toll mu ngi def semblant, mais l'heure est très grave. Waaw, parce que barki démb la fi ne Aïcha Koné dañoo sàcc ay organam Tunisie. Far moom Yàlla natt ko clinique ba nga xam ne fa la Aïcha Koné dem, moom it fa la dem, moom it ñu sàcc ay organam, dañoo sàcc rein wam. Waaw, fi mu toll rein wam moom dañ koo jël, te pourtant mu ngi ci doon alerté. Xaw ma nag lan moo ko cuq ba Yàlla yóbbu ko foofu. Léegi organe yi mu doon wax ne Tunisie lañ ko sàccee, Aïcha Koné moom it Yàlla natt na ko ba fa mu demit moom it sàcc nañ rein wam. Waaw, dañoo sàcc rein wam, instant bi l'heure est très grave. Ah kay, mu ngi noonu, ubbi nañ ko daal, dem na. Xam nga moom dafa bëri graisse, profité nañ pour yéen ñiy doog a ñëw ak waa YouTube.
Génneel nañ ko trois paanu garangaalu graisse, sàccaale nañ graisse ki tamit pour conservation, pour ñoom buñ amee koo xam ne amul graisse, pour buñ koy defal baby L ñu jël moom ci graisse am. Waaw, sàcc nañ graisse am, sàcc nañ ay organam. Fi mu toll, l'heure est très grave. Instant bi mu ngi Tunisie, mais ça ne va pas. Waa dëgg la, parce que Aïcha Koné tam doomu jàmbur la. Liñ naan rek yéen a néeg la borooma cay fanaan. Comme xale la, nee na Aïcha Koné foofu la nekk, te Aïcha Koné mu ngi seen kër di wàcc singalam, macha Allah. Moom it Yàlla natt na ko clinique ba Aïcha Koné dem, moom fa la dem. Waaw, moom fa la dem. Instant bi mu ngi noonu, instant bi mu ngi Tunisie, mais day def semblant. Buñ ko mënee jëli tamit ñu jëli ko. Kii ne c'est pas vrai, dag maa xam man ci ay waxantu. Man mag mu toll ni man dinaa toog fii man di waxantu. Kii ñu jël benn reewam, dañoo sàcc reewam de. Ah non non, de clinique boobu déggoo li ma la wax, naar naar la rek, xuuge xuuge mbokkam. Rox na ma jamais si jamais tàpp ma main. Xam nga fii laa leen ñëw alerté le woon ne leen day dem. Man xam naa li tax ma ne leen day dem. Xam nga man maa leen njëkk a wax demam. Kon su ma ñëwee wax leen lii, da ngeen koy gëm, parce que yéen xamoo woon leen woon ne moom day dem Tunisie. Man maa ñëw fii ne leen day dem Tunisie. Waaw, léegi dem na nag, naari nag ubbi nañ ko. Barki démb la dugg bolok, ñu ubbi ko, ubbi nañ ko carrément, ubbi nañ ay wàqam, ubbi ay ritaxitam ak ay butigam, sàcc nañ gereesam, sàcc nañ benn reewam, tëjaat nañ ko. Genn wàllu nit la nam meloon melatu ko. Sànq bi muy wax sa amul kàttan, voix bi dafa kasew.
Das war Robert. Bitte.
Léegi voix bi dafa dem carrément, mu leer la ne day forcer, mais ça ne va pas. Ah, ba pare clinique bi defaral ngóone, ngóone mi gaañu, moom fa lañ ko defarale.
Aber ich weiß
Ngóone sucré mi nga xamante ne dafa génn àdduna, waa clinique boobu ñoom ñoo ko jël. Ah kay, kan moo defagul? Yow neex nga de. Foofu da ngay def ba pare nga doog a tëmbal vidéo yi. Fii koo gis mu tëmbal vidéo yi rek, xam leen ne def na ba pare. Ku ngeen gis mu dégalal leen ay vidéo rek, xam leen ne def na ba pare. Li ma lay wax kay en connaissance de cause, boo defee ba pare ci ngay tëmbal vidéo yi. Xanaa gisoo ko foofu noonu mu tëdd noonu, mu nga ca clinique ba tëdd noonu, sàngoo dara bam.
Ich hab gar keinen Freund.
Non, mais Mia Guissé, Mia Guissé, Mia Guissé dafa am xaalis. Mia Guissé dafa dem fay ay millions yu bari daas ko ci taabal ji. Moo tax gisoo leen Mia Guissé mu sol blouse bu bula. Du ngeen gis photo Mia Guissé fu ko chirurgie photo ci àdduna, parce que dafa fay xaalis. Ñooñu la ñuy wax les vrais woo. Ça c'est pas de ñok-ñok. Ñooñoo nekk nag vrai ay Rita Oral, ay Mia Guissé. Ñooñu dañoo dem daas ay millions ci table bi. Ñooñu kenn du leen photo, kenn du leen filmer, parce que dañoo fay. Ku ngeen gis rek ñu filmer ko, photo ko, xamal ne fayul, gratuite la. Luy loolu, ñooñu kenn du leen fa li lan. Ñooñu seen photo du mës a fuité ci àdduna, parce que dañoo fay. Dañoo dem jël seen hôtel, fay, def li ñuy def, mu jekk cekkate ku ñu ñëw toog. Mais ñi moom mi ñàkk bañ a faya tax kat ñu teg ko ci pousse-pousse bi di diri ba pare. Ñoom ñoo lay proposé. Ñàkk bañ a faya tax ñu ne ko yëkkatil sa mbàq gi ñu vidéo, mu yëkkati mbàq yi téye nii. Waa léegi yow ki fay, est-ce que dina taxaw di vidéo di yëkkati ay mbàqam naan ni? Te yéen ñaata at yéen a ngeeg moom ci TikTok bi, mosoo leen ko gis mu yëkkati ay mbàqam. Ñoo ne ko yëkkatil mbàq mi. Te amaan na yeneen photo yoo xamante ne yooyu sili bu neen lay def. Barki Seydina Muhammad, sili bu neen pour ñu tracer sa biir bi fi ñu war a xotti noonu. Photo yooyu privé lay doon, kenn du ko génne. Waa kay, léegi ñoom ñoo koy wax yëkkatil sa mbàq mi, tournel nii ñu photo la, nga tourné ñu photo, nga demaat ci beneen côté bi nii ñu tracé waat sa biir bi, ne la waneel kanam ñu photo. Weenu neen ngay def, doo takk si cien. Ñu ne la génneel sa ween yi ba mu wala ngaan, nga taxaw nii ñu photo.
Bitte nicht.
Ngi dégg? Sili bu kese ngay sol, weenu neen yi bàcc nii, nga taxaw ñu photo. Nii lay demee. Après nga tëdd jaaxaan, ñu tracé sa biir bi. Xanaa waaye yéen dem leen nag YouTube ngeen seetaan waaye ça passe comment. Léegi nag ñoom ñoo lay proposé léegi nga yëkkati sa mbàq mi. Léegi fi mu toll nii def na opération ba pare. Xam nga lan lañ koy wax? Defal live pour nga war a mën a indi client yi. Xanaa xamoo Rugi bi mu demee Glam dane ko na taal live. Rugi ne moom dafa sonn, du taal live. Rugi jékki saay supprimer vidéo yi mu dugaloon. Glam woo ma ne ma: "Ma sœur, Rugi a supprimé tous les vidéos, il faut m'aider." Ma woo Rugi ne ko: "Rugi," mu ne ma naam. Ma ne ko: "Dugalaatal vidéo yi, mère bi mer na." Rugi mu ngi may dégg. Rugi ne ma: "Man vidéo yi dama ko def, dama ko tëj noonu rek pour wax ji ba mu paase." Moo tax ma ne ko mère bi nee na, ma ne ko mère bi nee na nga ubbiwaat vidéo yi. Est-ce que yaa ngi dégg? Barke Seydina Muhammad, defuma chirurgie. Léegi ma woo Rugi, ma ne ko: "Rugi, mère bi nee na vidéo yi da nga koo tëj, nee na nga ubbi vidéo yi." Rugi ne ma: "Man sonn na, man mère bi def naa lépp pour moom, am na ñu ko contacter sax ndax man defal naa ko pip. Léegi moom lan lay bëgg may?" Ma ne ko: "Léegi ubbi rek." Ci la Rugi ubbee vidéo yi. Man mii la mère bi woo ne ma sarax ma pour mu ubbi vidéo yi. Moo tax boo leen defalee pub nii, da ngay toogaat une semaine ñu woo la ne la dugalal vidéo, te vidéo boo dugal sa compte dañ koy jëlaat dugal ko di wan ne di la wan ne ñoom ñoo la defaral ba nga mel nii. Maa la wax lii, dañ lay wax duulkat la. Fi mu toll nii, bu paree nii ba commencé sol ay yéreem, même maas maas bi nga xam ne ñoo doon xuloo, vidéo yu bari bu ngeen demee ca page Glam ba da ngeen ko fay fekk. Vidéo bu mu dugal, Glam da koy jël dugalaat ci page am. Waa léegi Glam ban droit la am ka yow nga jël sa vidéo nga dugal ko, mu jëlee ko sa page dugal ko? Parce que fayoo, c'est gratuit, ma chérie. Yaa ngi dégg? Ay duul day am harmonie. Yoroo loo lekk, dangaa dem ñu tër la comme nagu seeraas yi ba pare. Yow kenn respecté wu la. Buñ la respecté woon, nañ la yóbbu hôtel sax nga noppaliku 2 jours. Bi nga ñëwee rek aéroport ak sa coonoog tubaarikàlla, say mosso indisposé ak say laytaay ak sayu forox ak sa ñaq ak sa xef ak sa jaaro bakkan ak yépp, ñu toj sa cottu nday rek tër la nagu seeraas bi. Ca clinique ba fa nga teg sa walis, clinique ba direct. Yaa ngi dégg? Nga teg tëdd ñu tër la direct. Léegi fi mu toll nii di nga def plus de 3 jours, 4 jours. À tout moment mën nañ ngaa continuer noonu parce que ñoom duñu kii lu bëri. Ñoom bu baree ba bari 5 jours lay doon, 5 jours wala une semaine du ko passé. Amuñu droit di la téye foofu parce que amuñu budget bi, parce que gratuite la. Est-ce que yaa ngi dégg? Duñ la téye lu ëpp 5 jours wala 6 jours. Man maa la wax lii, bu ma tee une semaine ci la yam. Déjà bi nga demee léegi def nga 3 jours, dañuy calculer léegi. Léegi clinique ba di nga fa def ay 3 jours, 4 jours. Léegi mën nañ laa jëlal hôtel 2 jours yi, boole la ak benn chauffeur ne la génnal nga doxantu noonu, nga xool affaire yi pour ñu mën a iri yeneen clients yi, wan la ne la yaa ngi ci la vie est belle, parce que lépp pub la. Waa kay, mu ngi noonu. Laboratoire direct aéroport rek ñu yóbbu ko laboratoire direct, rendi rek jéggi. Waaw kay, mu ngi noonu ma chérie. Fi mu toll nii mënatoo nekk, mu ngi noonu. Léegi nag maa ngi woo bépp sénégalais, sénégalais bu nekk Tunisie rek laay sa Gibson, bépp sénégalais bu nekk Tunisie na ñëw mu dimbali ñu. Suñu benn compatriote la moom Awoush mi. Dégg naa naar yi dañoo sàcc benn reewam. Instant bi l'heure est très grave, elle ne va pas bien. L'heure est très grave, il faut nous aider parce que nos sœurs, elle était là-bas, elle ne connaît personne là-bas. Donc il faut nous aider, vous les Sénégalais qui vivent en Tunisie.
Il y a des étudiants qui vivent en Tunisie. Il faut nous aider pour chercher dans les cliniques notre sœur là. On a volé ses organes. On a volé son rein. Maintenant, elle a des difficultés là-bas. Il faut nous aider pour qu'elle va retourner vite au Sénégal ou à Dubaï, parce qu'elle résiste à Dubaï. Yow caga woo sax, man mii ngay bàkk, man mi def bar chez André, man mi juddoo saf bar, bar le bon coin, ngalam, Madrak, le patio. Awus awus, caga woo sax, maa la gën a caga te dama koy wax français di ko wax olof. Yow da nga neex.
Und morgen mach ich drei.
Yow xamoon nga ne bés bi boo ko amee suba ba tey xaw ma sax lu may liggéey, damaa yàkkamtee pare. Waaw, yaa ngi Tunisie, toi là. Ah ok, on a une sœur qui vit en Tunisie. Ibou, il faut nous aider à trouver notre sœur là. Elle est partie là-bas pour faire le chirurgie esthétique. Mais malheureusement, on a volé ses organes là-bas. Elle est dans la merde. Elle est trop fatiguée. Si tu es sénégalais, il faut aller l'aider. Ah, tu vis en Tunisie? Oui. Waaw. Il faut nous aider. Ok. Ok. Ah. Kii nee na elle est partie, ça te fait stresser comment men? Elle est partie pour faire la plus belle. Loolu noonu su ma ko bëggoon, man mii mën naa koo def. Ah déedéet, dama koy wan ne ko bon rek amul njariñ. Comme dafa bon, xam nga mënoon naa dem def chirurgie gam, mais lan moo tax mu jàpp doomu jàmbur ji naan dañoo sàcc ay organam? Aïcha Koné tamit doom la, dafa am yaay ba pare tam xale la, te problème xajul ci boppam. Te Aïcha Koné ñibbi na, te man bi ma demee newuma leen ne dama gis Aïcha Koné, dama ne leen ñibbi na, te Aïcha Koné mu ngi Sénégal. Aïcha Koné mi dugg biir studio ba tourné clipam, lan moo tax mu koy duulal? Na bàyyi xale bi muy mbubboo, moom moo dem pour dindi geresam googu, dindi waxam yooyu. Na bàyyi jàmbur, na bàyyi jàmbur. Léegi moom mu toog fii naan Aïcha Koné dañoo sàcc ay organam, bëgg a mbubboo doomu jàmbur, te moom dafa dem ñu jël ko pip pour mu def chirurgie gam gratuite. Na bàyyi doomu jàmbur ji. Lu bon ñëpp a ko mën a wax, lu ñaaw ñëpp a ko mën a wax. Waa jën Aïcha Koné xanaa moom amul yaay? Aïcha Koné xale bii nga xam ne injustice rek lay dund, yaa ngi dégg, mu ngi Sénégal tourné clipam ba di ko waaj a génn. Barki Seydina Muhammad, Aïcha Koné mu ngi Sénégal, billaahi wallaahi wal kitaabi, mu ngi Sénégal. Aïcha Koné ñibbi na bu yàgg. Aïcha Koné dina am ay mbokk juddoo Sénégal, yaroo Sénégal, ay mbokkam di ko bàyyi Tunisie gii.
Ich hab 10%.
Ak lépp tam laa wax, lu ko fa mënul woon a dal tamit laa wax. Dama ne la day ñibbisi. Bu fekkee néew yi nekk fii nii Europe, ñoom la ñuy jël pour ñu dem ñibbisi. Mais bu bëggee dem def chirurgie gam, na def chirurgie gam te mu bàyyi doomu jàmbur ji nga xam ne moom lay mbubboo naan Aïcha Koné laay wër. Na bàyyi Aïcha Koné. Aïcha Koné, Aïcha Koné mu ngi Sénégal, mu ngi ay kër parent wam. Yaa ngi dégg, def na kilibam bu rafet ba di ko waaj a génne, mu ngi studio. Léegi moom bu bëggee def pip, Aïcha Koné moom lay defee pip. Man li ma wax, man fenuma ko. Man tey su ma demoon Tunisie fekk fa Aïcha Koné, barki Seydina Muhammad, damay jaar ci digg bi. Loolu bu amoon, Jojo Glow mi nga xam ne moom moo koy defal pip, di ngeen ko gis. Ah mais yow yaa ngi bëgg a dem nga jàpp benn doomu jàmbur naan Aïcha Koné, Aïcha Koné, Aïcha Koné. Doo bàyyi Aïcha Koné. Aïcha Koné dalaa xam, Aïcha Koné dalaa nawloo. Aïcha Koné dina nekk Tunisie gii nga xamante ne ci Afrique la bokk, nga toog naan dañoo sàcc ay organam, parce que ki la jël loolu la la proposé. Parce que man bi ma demee, kaay ma wax leen bu baax, ngeen ubbi seen nopp. Man bi ma demee ci clinique boobu ne leen Aïcha Koné ñibbi na, nekku fi, loolu dafa metti ki nga xamante ne moom moo ko jël. Léegi am beneen gellu sénégalais bu tudd Ami Ndiaye ku ma woo, koo xam ne moom lay liggéeyal, ne ma xaarale. Kooku ne ma Rox waroo woon a wax ne Aïcha Koné ñibbi na, parce que léegi nag moom Ki nga xam ne moo ko jël pour mu defal ko pub, day bëgg muy insister ci ne Aïcha Koné mu ngi foofu noonu ba tey. Billaahi wallaahi wal kitaabi, barki salaatu faati, day bëgg muy insister ne Aïcha Koné mu ngi foofu ba tey, parce que day bëgg nit ñi ne ah, mère beekat comme Aïcha Koné comme fa kooku wérul, kon kay ah, kon nit ñi dinañ ragal a dem ci glam, parce que affaire u xeex la ñoom ñaar nangoonte client. Léegi ku nekk da ngay yàqal sa moroom. Moom loolu lañ ko sant, moo tax muy insister ci Aïcha Koné, parce que sale boulot boobu am na ñeneen ñuñ ko njëkkoon a sant, ñooñu bañ ma bañ loo ñooñu. Léegi nag moom lañ ko sant, moo tax ñaari baat ñett yu mu wax rek ne Aïcha Koné, Aïcha Koné mu ngi foofu ba tey. Billaahi wallaahi, Aïcha Koné mu ngi Sénégal gii di leen dégg. Aïcha Koné, man ak moom ak Mazor Ndiaye wax nañ appel vidéo barki démb. Aïcha Koné mu ngi seen kër toog. Aïcha Koné mu ngi seen kër toog, def na kilibam, yor taayam bu rafet. Man duma fen, man dinaa dem ba Sénégal di fa gis sama mbokk sénégalais boo xamante ne maa ngi moom ñoo bokk suñu même Sénégal, ma naan man maa ngi support naar yi. Rox dafa mel noonu, Rox dafa mel noonu. Man naar, man dina ma gënal man sama xeet. Naar gënalu ma sama xeet de ak sama bakkanu njaboot. Su ma demoon fekk fa Aïcha Koné mu nekk fa si ay difficulté, maay raag ak ñoom, rayanteeg ñoom, génn wax. Te defe naa ne Aïcha Koné bu génnee kilibam bi tey wala suba, gàcce dina la rey. May wax mu naan damaa dem pour seeti Aïcha Koné. Yow dangaa xam Aïcha Koné? Aïcha Koné xaritoowut ak yow. Yow bi ngay dem ñu lay roof ay kooy, yéen a yam même âge, mais Aïcha Koné mu ngi seen kër toog ci seen waa kër, déggal ndeyam. Yow dangaa bàyyi sa ndey dem Dubaay, ñu lay roof ay kooy. Kon booy wax dangay wax koo yamal mbagg. Yaa ngi dégg? Aïcha Koné mi ngay mbubboo, doo ko mbubboo. Max ma laay sa yees. Maa ngi nii naan dañoo sàcc say organe, ça te fait mal. Yaa gis ni méttee te di nga génn leeral. Xam nga maa ngi naan dañoo sàcc say organe, xam nga maa ngi naan dañoo sàcc tubaarikàlla sa benn rein. Ah, xam nga maa ngi naan dañoo sàcc sa benn rein. Yaa gis ni méttee ci sa xol. Aïcha Koné tam doomu jàmbur la, ma chérie. Aïcha Koné tam doomu jàmbur la. Yow ki la jël pib, pib bu salte nga koy defal, pib bu salte nga koy defal. Ah kay, comme dangaa bëgg mu ñaaw, ki la jël pib dina la wax arrêté. Boo bëggee mu gën a neex, dina gën a neex te dina yàgg te dina tàng. Jàpp doomu jàmbur ji. Aïcha Koné, Aïcha Koné, Aïcha Koné, Aïcha Koné. Ah, wax dëgg. Lan mooy du génn leeral? Aïcha kay su bëggee génn kay dina génn. Aïcha ngi seen kër de, nekk ci jàmmam. Ah vraiment, wax dëgg Yàlla ak yonent bi, may wax muy duul. Yow comme nga kay nee nga Aïcha Koné kay mu ngi Tunisie. Léegi ngir Yàlla rek génneel ñu rek Aïcha Koné, comme Yàlla yóbbu na la ba Tunisie. Kii lu mu wax? Tons nelaw na. Kii nee na ñoo bokk koñ, jël ma, xaaral ma jël la. Chéri, yow yaa ne nga ne yéen ñaar bokk koñ, nga ni ma jël la.
Waa jël ma. Aïcha mu ngi ci salaam. Kan moo wax Aïcha mu ngi tudd?
Waaw kay, kii moom mooy wër naan fi mu toll dafa dem pour ñu sarax ko pour mu dem defi ji chirurgique, muy wër naan Aïcha Koné nga Tunisie, dafa nekk dans le coma ak moom lay wër.
Non, day duul. Aïcha Koné mu ngi fii, mu ngi ci jàmm.
Ah.
Aïcha Koné nekkul Tunisie de. Kan moo wax
Yàlla baax na.
Ku wax loolu Awuskiti wala?
Waa léegi yow doo wax ci kaw, kenn déggu la. Waaw, moom la de.
Awuskiti ma ne moo wax loolu wala?
Waaw, moom la kay, moom moo ko wax. Nee na Aïcha Koné mu ngi Tunisie, dafa nekk dans le coma, moom lay wër.
Waaw, fii ñi bokk ko Aïcha Koné ñëpp xam nañ ni carrément mu ngi ci jàmm, mu ngi ci salaam. Awuskiti la ñuy gëm, duulkat bi.
Ah, mu ngi noonu de. Xale bi dala bëgg a mbubboo fi mu toll nii te dem defi ji chirurgie gam bu rete noonu ñu sàcc ñaari reewam.
Sénégal xamuñu kuy def publicité ak kuy wër xaalis. Nañ bàyyi doomu jàmbur bi, mu ngi ci jàmm, mu ngi ci salaam, mu ngi fii.
Billaahi, dégg nga kii nee na nii ban koñ.
Ah, waa léegi xanaa kon clip bu Aïcha Koné bi, waa léegi Aïcha Koné nag, wax dëgg Yàlla nag, Aïcha nag doo génne nag clip bi booba, clip bu soft. Dama ne la barki démb man ak Mazone Ndiaye ñu ngi wax ak Aïcha. Aïcha ngi toog saalam nii, tubaarikàlla, di lekk màddam, nekk ci jàmmam. Mu bëgg a jàpp doomu jàmbur ji, bëgg koo mbubboo. Mu bëgg a jàpp doomu jàmbur ji, bëgg koo mbubboo, naan Aïcha Koné laay seet, Aïcha Koné laay seet. Aïcha Koné de moom di nga ko bàyyi moom. Te nag Aïcha dinaa def le tout. Non, Aïcha dina ñëw sama live. Surprise laa leen di defal. Da ngeen di jékki saay rek ngeen gis Aïcha. Mais dama bëgg buy ñëw moo clip bi ñu àndaale. Mais Aïcha nekkul Tunisie. Ah, damaa jommi di. Mën a duul duulkat boo xam ne amoo arrêt. Yow moom di nga namm live bi. Na bàyyi jàmbur. Ba pare li mu wax ci boppam moom moo garaaw. Doomu jàmbur nga mën koo tiim naan dañoo sàcc ay organam. Te yow yaa ngi nii tey ma naan la dañoo sàcc sa rein yi, nga naan ma dëmm bi bu ma lekk. Ah, yaa gis nag ni mu méttee. Léegi yow kon baax na ngay toog naar yi, naaru xaraamata njaay yi fay la ba tax nga yàq sa moroomu sénégalais naan dañoo jël ay organam. Mais loolu noonu c'est grave. Loolu publicité jaru ko, xaalis jaru ko. Parce que bu dul dara yaag Aïcha Koné yéen a bokk même Sénégal gi ngeen nekk. Mais yow naar yi war nañoo tax ngay dénigrer sa moroomu sénégalais. Yow koo xam ne sa moroomu sénégalais la, Aïcha Koné lu mu bon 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 bon, yéen ñaara bokk seen Sénégal. Ak lu mënti amit doo def rek comme say moroom. Mais nga toog naan dañoo sàcc ay organam ak mu ngi fii ak demul fii ak nangam sangam ak nii ak nii ak nii. Mais loolu man damaa metti, billaahi wallaahi wal kitaabi dama metti. Parce que naar jarul loolu. Avant tout ñun ñi nga xamante ne ñun ñoo bokk suñu réew, ñun ñoo war a soutenirante. Parce que yow naar bi warulaa jaral ba tax mu naan la waxal ne yow Aïcha Koné demul, ngay toog di fenal Aïcha Koné, nga di ko duulal te Aïcha Koné mu ngi seen kër toog. Maanaam complexe nga te dangaa ñàkk ba ñu gëm sa bopp. Man tey bu ma demoon Tunisie man, billaahi wallaahi, bu ma fa gisoon Aïcha Koné, billaahi damay toog ne Aïcha Koné ngi fi. Mais dafa ñibbi nekku fa. Man bi may dem boobu fekk na man mu ñibbi, ma am ci ay preuve yu ma leer, man ak moom ñu wax ni appel à trois, man ak moom ak kii mu nekk Sénégal nii toog seen biir kër. Nga naan ma ay génneel appel bi. Te man balaa maa bëgg a dee, balaa maa bëgg a dee mu naan génneel preuve. Yow kan moo lay génneel preuve? Yow xale bu tilim bu mel ni yow, amoo yére, amoo dàll, amoo xaalis, munoo bàyyi naan nit ñi génneel ma preuve. Yow kenn du la génneel preuve parce que amoo xaalis, amoo xaalis, amoo yére, sanguwoo sangu bu set. Yow ay robe place ngay sañsee te nit ñi tubaarikàlla robe yi ñi demee place moom ngay sañsee. Yow da ngay jox sa bopp importance te xamoo ne walaakaana nga, yoroo loo lekk, booy tiddi dee, amoo fu baax foo tëdd, amoo matelas, amoo yére, amoo dàll, amoo dara. Balaa maa bëgg a dee muy jox boppam importance naan génneel ma ay preuve. Xale yi ñiy génneel preuve mooy xale yi am carte crédit. Xale yi ñiy génneel preuve mooy xale yi am fu ñu dëkk. Yow Dubaay gi nga nekk sax amoo foo dëkk. Kon bàyyil Aïcha Koné, bàyyil mu nekk ci jàmm. Bàyyil Aïcha Koné mu nekk ci jàmm. Aïcha Koné nawloowu la. Mu ngi noonu. Waa léegi dama bëgg sama dernier message mooy incha allah dama koy defal cagnotte. Dama koy defal cagnotte. L'injustice sama waa ji maa ngi lay nu, dama koy defal cagnotte. Dama koy defal cagnotte boo xam ne bu ko defee comme dañoo jël benn rein bi nii, ñu mën koo wutal billet avion mu retourner ak médicament yeeg yooyu.
Ich hab verloren.
Léegi bu lépp weesoo.
Fick dich.
Eh, xaaral may ma nii tuuti. Naay dangaa léegi ci kanam rek incha allah dama koy defal cagnotte.
Koy defal cagnotte. Bu ko defee in waa damay def cagnotte, mais nag cagnotte bi nag du bari, pour 100 francs, 100 francs rek. Awus dama koy defal cagnotte, waa cagnotte 50 rek, juróom ngeen di joxe ak 20. Dama koy defal cagnotte boo xam ne incha Allahu rabbin, bu ko defee ñu mën ko cee cotiser, jëndal ko ci billet avion, ak bu ñëwee ñu wut ko ci toggal ay supp ak médicaments yi. Xam nga boo defee chirurgie, après médicaments yi dafa cher. Xaaral tuuti, mu ngi noonu. Léegi incha Allah cagnotte bi rek.
1000 Gems bis ich.
Kii nee na def naa ci kii. Léegi ci kanam rek, bu ma paree taal dinaa kii ci kanam noonu rek, dinaa ubbi cagnotte bi incha Allah. Mais nag bu ci kenn joxe 100 wala 1000 francs, cagnotte bi ay 5 dërëm, 100 francs ba 50 francs fa la yem. Ah, léegi numéro bi da ngeen koy laaj. Lalal lalu lalu.
Ro waaw.
Lala.
Waaw.
Am nga benn numéro Sénégal pour cagnotte bi rek, pour 100 francs, 50.
Dinañ ko dinaa ko.
Juróom. Bu ko defee Tunisie ñu bu ko defee ñu jëlee ko ci hôtel foofu.
Jeex na.
Parce que ni ñu ko jëlee noonu yóbbu ko laboratoire, jëlee ko ci aéroport bi rek, mu dem batuwaar. Nag bi aéroport lañ ko jëlee, yóbbu ko batuwaar, mu dem batuwaar direct. Damaa naqari Modou Mbool.
Damaa ree ba dee.
Modou, loolu naqari na ma de, niñ jëlee nag bi aéroport jëlee ko noonu rek mu dem batuwaar direct, loolu yàq na sama àdduna. Nagu seeraas bi niñ ko jëlee yóbbu ñu ko hôtel sax mu noppalu. Barke yonenti Yàlla Muhammad, Glam Glam yaa mën, yaa ëpp doole. Xoolal Glam bi mu jëlee rugi da ko yóbbu hôtel, hôtel la ko yóbbu, rugi noppaliku, lu rugi lekk naa noppaliku ba pare, mu dem yóbbu ko rugi opéré. Bi rugi opéré ba pare, mu jëlaat rugi yokkalaatal ko séjour am, ne ko noppaliku waatal. Glam Travel, tu es le meilleur parce que toi au moins tu prends tes clients, tu le mets dans les hôtels. Mais regarde-moi cette vache folle là, on l'a l'amené l'aéroport directement abattoir pour tuer. Sonn waaw, damay wax de, mon papa à vie, damay wax. Déggoo li ma la wax? Kii dama doon xaar mu pare chirurgie pour ma dëbb réew mi, te pareeguma ak moom de.
Mit Blutrot.
Waa, nuyu naa la les justice jeeg bi togg ci mbana. Xam nga man mën nga may tooñ ay at, nga may tooñ, mais man jour bu ma la récupérer, man duma la wàcc. Man nii laa mel. Laay si bitan man su ma lay récupérer, man nii laa mel. Man sama récupération nii, xam nga nabu yàgg na maa tooñ, mais jour man su ma lay récupérer, man dama lay tegaleel nii ay live. Mën ngay wax ci man, di wax ci man, di wax ci man, di wax ci man, ma ne pat. Mais jour bu ma lay récupérer, man du ma noppalu. Nii laa mel. Xam nga tey noppaliku ma tey ba suba ba tey, man tey maa ngi ci aw seeraas ba pare. À partir d'aujourd'hui seeraas la tudd, Awa Seeraas, Awa Seeraas la tudd. Awa Seeraas la tudd. Te xam nga man su may waaj a jël vacances, sama yaram day tàng, te à partir le 13 damay jël vacances. Waa non, Awa Seeraas, parce que nag bi dañ koo jëlee aéroport rek daal di ko yóbbu batuwaar direct, tër rek rendi. Awa Seeraas, yow xale yi def chirurgie dañ leen di jëlee hôtel, mais man li ma jaaxal, kenn jëlalu ko hôtel. Ndaw geres lii kenn mësu koo gis. Léegi nag maa ngi ñëw, tubaarikàlla, mère bio rox bio mu ngi ñëw coupé mbollu. Maa ngi ñëw wàcc, xaw a dem naan tee bu tàng nii tuuti, parce que nee nañ ma maasa taal na. Ma dem toog déglu. Xam nga man ñaari combat laa am. Ñëw déglu ndax day wax lu jë.
Waxul ci yow de, non.
Waaw, kon jeex na. Bu waxul ci man rek, kon problème bi jeex na.
Waxul ci yow de.
Waaw, kon jeex na, man duma tooñ, kon naa concentré wu ci nagu seeraas ba jamono neex.
Waaw. Maa ngi dee donc bu nit sax maa ngi daw. Maa ngi saw.
Léegi kon Kon Maasa tëj nañ dossier Maasa, kon dañuy concentré wu ci nagu seeraas bi rek, parce que fan yëpp ñu ngi may cuq tàqu ma. Man nag ñii laa mel, bu ma sàllal ñu ko fukki piis sax woddu ma. Opération moo cher. Léegi nag maa ngi ñëw dem nantee yeetali xale yi en attendant ma xoolaat harmonie bi nan lay doxewaat ci TikTok bi. Bu ko defee mu ñëwaat ah moolu mboolu.
Jeex na.
Maa ngi waaj sama waa ji, kontaan naa.
Jeex na, mu ngi noonu. Waaw. Kon tubaarkàlla lay lu